Naka nga gisee déroulement bi?
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi alayhi Di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Micro 2S.
Voté nañu ba pare école Mame Diarra Bousso, bureau numéro 1, comme ni ko citoyen yëpp war a tey di bis bu am solo, ndax ci la waa Mbacké di tànnaat seen njiitu dëkk, muy ama ama am solo ci avenir dëkk bi 5 ans yi jëm. Suñu devoir nag, li ñu fale 2014, 2022 bii ñu ko renouvelé waat. Li ñu waroon lépp def, li ñu waroon lépp def nañ ko, dans la mesure où dëkk bu ci nekk la fay développé ressource yi fa am. Ressource bi nga xamante ni moo am ca Makkatal Mukarrama ak mën Madinatul Munawwara mooy ngëm-ngëm, mooy capital intangible. Capital intangible, ressource extraordinaire boo xamante ni Touba it ak Mbacké moom la am. Loolu nag moo tax lépp ñu orienté ko ci jàmm ak salaam, ak topp li nga xamante ni moom la seen bëgg ak askan wi bëgg ñu jàppale. Moo tax nag ñun, dans l'ensemble, fi ñuy woo ñëpp rek mooy ci calme, jàmm, jàmm ak salaam, ndax ab dëkk bu fekkente ni sa lépp fa la ne, doo bëgg mu tàkk, doo bëgg mu yàq.
Yow yaay le maire sortant, déroulement bi li nga gis dal na sa xel?
Jusqu'à présent, li ma gis dal na sama xel. Mais nag ñu suivre élection moom dafay complexe. Li ngay mën a juger rek mooy li nga gis ak sa bët ak fi situation bi toll. Kon nag ñu ngi calme ci citoyen Mbacké yëpp, xam ne lii moom fekk ay waxtu yu néew rek mu jeex.
Taux bi dal na sa xel li nga gisagul nii?
Gis naa ne nit ñi engagé wu nañu, génn nañu, voté nañu. Jàpp naa ne taux bi, dynamique bi mu jël, dana doon taux bu am solo, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup monsieur le maire. Kon Moussa, kii mooy le maire sortant de la commune de Mbacké, Serigne Abdou Mbacké Ndao. Xanaa rek laataa may tàggoo, fàttali ne commune bu Mbacké 13 liste kon ñoom ñoo koy xëccoo. Département bi waxoon naa la ko ne cinq listes la. Loolu nag mu mel ne kon jamono ji li nga xam ne kon moom moo di vote bi, gisaguñu benn fait majeur boo xam ne xëy na peut-être lu ci impact négatif la ci li nga xam ne moom moo di déroulement bi. Lépp mi ngi jaaragul yoon. Xëy na daal Touba la ñu gis ne moom affluence ba nga xam ne moom la laaj dëgg-dëgg demeegul noonu, ndax da ngay gis bureau de vote yu bëri bëri yoo xam ne ña fa nekk daanaka tëdd la ñuy def, gisuñu lenn loo xam ne moom la ñuy liggéey ci vote bi. Waaye nag gisuñu ci benn incident boo xam ne daal bu majeur boo xam ne gisagul noonu ko ci, Moussa, fi nga xam ne mooy diggante Touba ak Mbacké.